5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Jéye ja amoon fële ca Touba gar bu mag, benn waay bi ñu fekk ci ab tabax, ñu daal di koy faat ci anam bu ñaaw lool. Loolu nag tax waa kuréel gii di Xudaamul Xadim jug ànd ak police def liggéey bu am solo, dem nag di nemmeeku bërëb ba, dafa def enquête yu am solo. Ba yéen a ngi gis ci image noonu li ñu teg loxo muy ay yamba ak ay biteel yu def sàngala ak ay ngànnaay. Mu nekk loo xam ne nag ma nga xewee fële ca Touba gar bu mag. Mu nekk lu doy waar lool xew ca Touba ca quartier bu naan gar bu mag. Askan wa nag ña nga tiit, ndax kat li ñu gis ko gis di nga tiit. Loolu nag tax waa kuréel gii di Xudaamul Xadim ànd ak police def liggéey bu am solo. Mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah fii ci 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di partage vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.